Ñu am weeru koor nga mun a togg ba mu jeex, doo si sax ñam, waaye lépp da nga koy jël delloowaat ko ki nga xamante ne moom mooy xalif général Cheikh Mountakha, maanaam jébbalaat ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu aadama yi nar a jëfandikoo ci togg yi nga xamante ne ñoom ñoo koy togg te ñemewuñ ci sax ñam. Loolu kéemaane na.
Waaw, maanaam loolu, waaw, ku xamut moom day kéemaane lool ci moom, waaye boo xamee da ngay jàpp ne noonu la mën a demee, parce que ngëm lu mu lal moom day àttan lépp. Noonu suñ mbokk Baay Faal yi di def loolu, moom la maam Cheikh Ibra Fall doon doxale ak sëriñ bi. Ba ñu fa jógee boobee ba tey nag loolooy dox ci fànn waa kër maam Cheikh Ibra ak itam ñi fi wutu sëñ bi. Moo tax man ba may xale nekk école primaire, dama daan dem kër sëñ Mbay Sarr ca Njaaréem, di ànd ak gaa yi ñuy yenu di ñëw kër gu mag. Booba gaa ci kër gi laa dëkk, waaye daf maa neexoon. Mbir mi damaa neexoon ba dama daan dem kër Mbay Sarr, kër sëñ Mbay Sarr, ànd ak ñoom nu ñëw indi ndogu yi. Ba léegi boo dee Njaaréem loo noonu lay doxee. Loolu am na sànq ku wax ne mbiri sëñ bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, maanaam waxin la, day jëm kanam saa su ne. Kon nag ñu rafetlu ko, gërëm leen ci, sant leen ci, ñaanal leen ci itam kàttan gi di gën di yokk saa su ne.
Amin, amin. Bu ko defee ñu tàmbali sunu actualité politique ni ñu ko wanee ci titre yi. Monsieur le ministre, li des ñu célébrer anniversaire, maanaam benn at njiitu réew mi nekk ci boppu nguuru Sénégal wala nekk ci boppu état Sénégal, c'est quelques jours incha Allah rabbi. Boo amoon benn bilan de manière très ramassée booy def ci le duo Sonko Diomaye, ban bilan lay nekk, monsieur le ministre?
Waaw, jërëjëf. Laaj boobu nga ma laaj dafa jëm ci Sénégal. Mais man bu ma sañoon, saa yu nuy waxtaane suñuy mbir, nu di ko cadré, maanaam ñu xam fi nuy waxee fu mu, parce que Sénégal dafa bokk ci tund wu ñu naa Afrique sowu jant. Mënoo wax ci Sénégal te bàyyiwoo xel li xew ci tudd Afrique sowu jant. Afrique sowu jant 15 réew la yoo xam ne boo ko seetloo daanaka juróom-ñeenti réew yi guerre nga fa mbaa guerre laal ko. Mali gii nu digaloon guerre nga fi, Burkina, Niger, Nigéria. Nigéria mën naa wax ne mooy réew mi ëpp ay doomu aadama ci àddina, ci Afrique, ba pare daanaka ëpp alal itam, daanaka mook Afrique du Sud. Foofu guerre nga fa ay ati at, waaye guerre bi laal na Togo, laal na Bénin, laal na Ghana, laal na Côte d'Ivoire. Kuy wax ci Sénégal te bàyyiwoo xel loolu, kon daanaka li ngay wax ci Sénégal day des. Afrique gu sowu jant boobu dafa bokk ci Afrique goo xam ne guerre baa nga Congo. Congo ëpp na Sénégal 20 yoon. Mooy Congo mooy xolu Afrique, xolu Afrique mooy Congo. Am na 100 millions yi doomu aadama, nit ñaa nga fay, bakkan yaa nga fay rot guddi ak bëccëg ci fii nu tollu tembe. Kon kuy waxtaan ci Afrique war nga cee boole loolu ak guerre ba ca Soudan. Léegi nag loolu soo ko waxee ba noppi, nga xool àddina bi di mu bindoo diggante ajjuma jee ak léegi, la xew bureau ovale ba Donald Trump nekk jiite réew mi ëpp doole ci àddina bi, mu toog ca bureau ba ak Zelensky, Volodymyr Zelensky ma jiite Ukraine. Ukraine nee nañu di guerre ak Russie, déedéet, guerrut ak Russie. OTAN mooy guerre ak Russie, di utiliser Zelensky comme kuddu ci ngwaar. Dégg gis nga la fa xew diggante Trump ak Zelensky, àddina bi dafa wëlbatiku guddi yi nu toll. Guerre bi bi mu doree 3 at ci ginnaaw, dama leen ne guerre Ukraine bi dina bokk ci li ñu naan, xam nga dañ naan boo ñuy waxtaan lu jiitu deuxième guerre mondiale, mbaa ñu ne ga ñu génnee deuxième guerre mondiale, nga xam ne day doon maanaam référence.
Fii mu ne nii, Ukraine lu fa xew, addina bi li fi xew, Trump ak Europe teqalikoo nañu.
C'est divorce, ouais.
Europe ba ngi jéem a seet nu muy jastandikuwaat. Trump ak Russie ak Poutine ànd nañu. Ci guddi yi nu toll. Afrique moom ana place am? Kuy wax ci Sénégal te waxoo ci loolu, waxoo ci Sénégal. Nan la nu mën a fexe ba Afrique dootul maanaam di mën a bokk ci bu gaa yi toogee tiim ndab li, Afrique toog ni ñoom te bañatee bokk ci li ñuy jariñoo ci taabal ji? Dégg nga wax ji? Foofu man mooy sama cadrage, foofu lay waxee. Léegi nag nga laaj ma ci biir loolu Sénégal, bu doon de damay atte at mi et cetera. Sénégal at du ko lijjanti, 5 at du ko lijjanti, 10 at du ko lijjanti. Waaye li am nag solo mooy at mi nga gis ci ay jéego, 10 at yi nga gis ci ay jéego yoo xam ne ñépp teg nañu seen bët ci ne réew mi fa mu newoon jóge na fa te mi ngi jëm kanam. Parce que foofu laa wuute ak ñu bare ni ñuy attee, parce que mbir doo ko atte ci tey, da ngay seet bërki démb ak démb ak tey nga soog a mën a wax. Sénégal dafa jóge ci peut-être un siècle, naa wax loolu mën na koo ëpp boo jàppee ay 1659 ak yooyu, au moins un siècle colonisation. Nga xam ne Sénégal existé wul, ab colonie la. Bañ ci jógee ñu ne am nañu indépendance 1960 ba tey 60 at ak nangam, lan fi tubaab bi bàyyi woon daanaka soppi wuñu ko, soppi wuñu mbay. Mbay boo nee Sénégal gerte la ñëpp di xalaat. Mënunoo dundal suñu bopp, mënunoo bay lu nu dundee ba fii nu ma koy wax ak tey yéen tey. Loolu lañ fi bàyyi. Tubaab bi dañ ne Sénégal bay leen gerte, Mali ak Burkina booba Haute-Volta la ñuy wax bay leen wëttéen, Côte d'Ivoire bay leen kate café cacao, Guinée bay leen banaana, Indochine bay leen ceeb. Noonu la ko tubaab bi bëggee woon. Mais ba mu demee waroon na noo mën a soppi. 60 at ba tey mënuñu cee génn. Loolu lu nu war a lijjanti la. École bi soppi wuñu ko, wér-gu-yaram gi soppi wuñu ko, amuñu industrie pour mën a maanaam di defar suñuy yëf. Ah, ma yeggale foofu, après ma bàyyil. Fi ma bëggoon a kii rek moo jeexale pour gàtt parce que fi xaj. Li ma bëgg a wane foofu mooy danoo ci man ni ma jàppe ne noonu la autorité yu bees yi di doxale, dañoo nekk di jéem a la gaañi ràbbon, ñi koy jéem a firi, di ko firi, di ko firi, di ko firi. Soo ko firee nag nga mën a ràbbaat lu bees. Dama jàpp ne ci loolu la ñu nekk.
Ci étape boobu la ñu nekk.
Am naa ci nag ay xalaat.
Ñu bàyyi Moussa mu
Foofu laa bëggoon rebondir sax, tout juste ça, parce que ku ne Mamadou Diop Decroix xam ni fekkee na vraiment lu bëri bëri ci histoire politique. Alors ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw tey di tandem Diomaye Sonko, ñu ci bëri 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 dañu natt ni lii lu bees tàq la, parce que nee nañu amoon ci jamono ñoom Mamadou Dia, yàlla Mamadou Dia, lu mel noonu bëggoon na fee xew, waaye tubaab bi dafa daw, dafa taxaw faagaagal ko ci Léopold Sédar Senghor bi nga xam ni après daf ko jiiñ wàllu maanaam coup d'état. Alors parce que moom Mamadou Dia dafa bëggoon maanaam lu ñuy wax politique nationale, souveraineté bii nga xam ne moom nga tudd li moom la bëggoon ca jamono jooju. Alors tey jii 60 ans après, ñi nga xam ni dañoo ñëw indi en tout cas yaakaar bu bees ci wàllu rupture, ne rupture totale, est-ce que tey doonu leen ci responsable? Parce que yéen c'est l'ancien système bi nga xam ni ñoom tey ñoom moom la ñu xeex ba ni il faut un changement systémique. Alors est-ce que li juddu tey nekk révolution ñu gis ko ci élection yi passé mën na wax ni la Mamadou Dia bëggoon ca jamono jooju moo door a samp tey, te askan bi xiif ko, bëgg ko ba mu jaral leen li xew yépp ci page noire ci fi jot a jaar 21 février ba fii? Est-ce que yéen doonu leen ci responsable?
Waaw, ok, laaj la bu am solo. Maanaam ñi fi toog léegi, laata ñuy toog dañ ne ñun dañu contre système bi.
Waaw, anti système ñu wax.
Mu ngoog, léegi bañ toogee ba tey it mel na ni lu fi jële système bi ci la ñuy dox. Moo tax nun nu ànd ak ñoom, parce que ñun, sëñ bi, man système bi daf ma jàpp 13 yoon. Système bi daf ma tëj kaso ñeenti yoon. Système bi daf ma dàq université te ma bokkoon ci dàqoon ci ñi mënoon a jàng. Dugal ma par force armée, yóbbu ma fa ñuy géere, tàgge ma ci rajo bi. Foofu jaar naa fa ak système bi. Kon man bokkuma ci ñi doon jàppale système, damaa bokk ci ñi doon xeex système bi.
Yaa leen di parti bu gauche.
Mu ngoog.
Waaw, les gauchistes.
Naka jekk. Président Mamadou Dia xam naa ko, dama ko xam physiquement. Dama daan dem këram, mu xam ma, ma xam ko. Da daan ñëw Kayel Samba Ndung di fa fekk sama maam Cheikh Yaba Diop, chef de canton, moo président Senghor. Cheikh Yaba Diop di cousin Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Waaw, président Dia loolu la bëggoon, mais am na différence. Parce que président Dia loolee mu bëggoon dafa laajoon ay force yoo xam ne dañ koy comprendre, ànd ak moom pour mu mën a dem.
Différence bi lan la? Il était incompris.
Mais loo liggéey boobee soit mënu ko woon, wala amut woon jotam, wala xëy na sentiru ko woon. Et donc très rapidement dañ ko ñu éliminer ko ci lu yomb, jafewut. Différence bi fii mooy système bi léegi dafa am, maanaam dafa am démocratie. Pour man démocratie bi des na lu bare bare, mais démocratie bu tax nit nekk fi chef président de la République perte élection, keneen ku newoon opposition gagné élection.
Mais dañuy faral di wax ni yéen ñi ñëwandoo après Abdou Diouf, yaayu Abdoulaye Wade, après Abdoulaye Wade, Macky Sall, mais ñoom ñëpp daanaka ci système bi. Nañu ñëwee nañu tuddee.
Waaw, non, maa ngi ñëw. Dama maa ngi ñëw, dama lay expliquer ne que effectivement am na ay ouverture yu tax loolu mën a am.
Am na ay ouverture, mais il n'y a eu jamais de rupture.
Réew yi Réew yi amul ouverture, coup d'état militaire moo fa am, mu jeex tàkk. Fii dafa am ouverture bu tax nit nekkoon fi tudd Abdou Diouf dem, ku tudd Abdoulaye remplacé.
Mais est-ce que mën nañu wax ni am na ouverture, certes, mais il n'y a jamais eu de rupture par rapport ak doxalin bi?
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Non, damay wax, c'est-à-dire dafa am institutionnellement nu muy doxe ak réalité bi tax nit ñi di xeex. C'est deux choses différentes.
Waaw, réalité boobu nag ñoom moom la ñu wax la askan bi wax ni dañu ci doyal politique politicienne bi et cetera, jël institution yi.
Ci laa jëm si, ci laa jëm si.
Voilà, je
Ci laa jëm si. D'accord, donc loolu dañ ci war a féliciter wu, dañ ci war a sant le fait que régime après, parce que bu njëkk nguur balak poudre a koy joxe, da ngay tojum réew yilif ko, keneen ëpp la doole ñëw toj réew ma yilif ko. Léegi bu dimanche dañuy wote, da ngay ndékki solu dem wote, bu jant soyee ñu wàññi ko ëpp la toog, moo ëpp yërmande. Am déet? Loolu c'est important, waruñu koo sànni teg ko fële, non. Deuxièmement nag, nga ñëw léegi ci li tax nit ñi di xeex. En tout cas ñun, man ba ma amee 18 at am baccalauréat laa ne je suis contre le gouvernement de Senghor. Ama Senghor xaritu sama maam Yaaba Cheikh Yaba la woon, déjee na ko poème. Senghor dafa woy sama maam Cheikh Yaba, hommage à Cheikh Yaba Diop. Mais teewul damaa xool xool ne bon, man daal ànduma ci la ma ca fekk fekk ma ca ma d'accord ci, parce que boobaak léegi réew mi génnut ci situation bi. Bu fekkonte ne booba amoon nañu possibilité peuple bi déglu ñu, kon ñu génn ci situation bi. Mais peuple bi amuñu woon occasion, benn parti, benn rajo, benn journal ak i kaso pour ñu d'accord. Attention, c'est pas maintenant comme léegi hein, saa waay jël sa réseaux sociaux dugal lu la neex, àddina bi yépp xam ko. Non, bu njëkk boo bëggee waa Fongolimbi xam li ngay xalaat, da ngay dugg oto wala saret wala mbaam ba yegg ci Fongolimbi wax ak ñoom ñu dégg.
Waaw, mais yéen ñi pratiquer le pouvoir.
Alors, léegi nag léegi nag.
Moussa, may ko après ñu gën a avancer ci débat bi.
Léegi nag, Système bi. Ok, jéem a firi définir système day jël temps. Dama laa bëgg a wax rek ne la mooy li fi tubaab bi tabax bàyyi ko fi.
Léegi nag soxna si Adja Biteye, laajam mooy fan lañ ci toll ci liggéey bi. Liggéey bi, sénégalais yi am na ci ñooñ ay léegi xamuñu yi may wax yi yëpp, xamuñu ko. Ñoom li leen soxal daal mooy ceeb bi seer na, diw gi seer na, nangam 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 nangam, gars yi boobaak léegi at a ngi fi, fuñ ci toll. Looloo intéressé sénégalais yu bare bare. Loolu nag ki ñi jiite ma, boo gisee may waxe ni may waxe, dama jàpp ne ñoom ak man suñuy xalaat wuute wut mbaa soreewut.
Mais
Moussa, xaaral.
En fait dama bëgg rebondir en fait, soo ma ko mayee rek tout juste. Fii en fait soo ma ko mayee, dafa am fu ministre laal.
Waaw, d'accord.
Ma bëgg mu leeral ko rek. Soo ma ko mayee balaa ma koy sax fàtte.
Waaw, d'accord, xaaral ñu avancer tuuti parce que dañu nekk ci point bi alors que am nañ trois, quatre ba cinq points yoo xamante ne dañu koy waxtaanee ak monsieur le ministre balaa aussi ñuy jox le témoin ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci deuxième partie bi.
Tout à fait.
Monsieur le ministre, vous avez été ministre plusieurs fois, maa ngi koy wax, plusieurs fois député ci législature yu bëri. Est-ce que expérience bi nga am tax na peut-être nga am benn regard bu beaucoup plus froid par rapport ak dige yi nga xamante ne, parce que pratiquement on dirait que le régime actuel, seen problème mooy les promesses yi ñu doon def bi ñu nekkee dans l'opposition. Dafa mel ne désormais dafa nekk une sorte de pression. Bu ñu ñëwee 2 mois, 3 mois, jafe-jafe sénégalais yi commencé ñu résoudre ko. Alors yow, vu votre expérience ak dige yi nga xamante ne surtout l'actuel premier ministre dige woon na ko bi mu nekkee ci opposition bi, désormais il est confronté aux réalités du pouvoir, lan nga ñu si mun a wax par rapport ak yow regard bi nga si am? Ndax boo nekkee opposition, regard bi ngay ak boo nekkee ci biir système bi du nekk benn. On dirait que loolu moo ko xaw a sonal.
Ok, loolu mën na sonal Ousmane Sonko. Bu dee moom jàpp na ne, mais je crois pas que loolu nekk tellement pression ci moom ni ma ko gisee.
Ou handicap.
Ni ma ko gisee, yooyu du ay pression, parce que jàpp naa ne li mu fa mu bëgg a dem xam na ko, na mu fa war a mën a demee it daanaka xam na ko. Jafe-jafe yi kay da ngay xool noo koy gérer pour mën a continuer, parce que bu fekkente ne yow da ngaa pression yooyu, maanaam comme ni nga ko waxee, moo la teree nelaw, non, doo dem. Mais bi mu toogee ne bon, nañu seet dëgg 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 réew mi fi mu toll, ah, ñu seet ko ne ah, affaire bi saa waay garaaw na trop, daal di génne wax, am ñu weddi, ñu ne ñu xaar cour des comptes. Cour des comptes génne, ñu ne ah, kon nag nii la, kon ñëpp xam nañ ne affaire bi doxut.
Mais foofu débat aussi am na ci. Parce que ñi nekk dans l'opposition tamit am nañ lu ñu wax. Mais ci biir contexte boobu, surendettement, la note du Sénégal ñu dégradé ko. Désormais on parle presque de don de soi, c'est-à-dire exemple bi ñu Baye Fall yi di wax di donner moo taxoon sànq ma laaj la ci acte bu noble boobu nga xamante ne Baye Fall yi ñu ngi koy def. Qu'est-ce qu'il faudrait faire? C'est-à-dire bu ko defee ñu daal dugg ci sunu deuxième ponk mu gën a mun a avancer ci waxtaan.
Oui, c'est important, c'est le tenir un discours de vérité aux Sénégalais. Ba pare jël matukaay yi mu laaj. Discours de vérité mooy, defe naa ñoom ci la ñu ne. Affaire bi kat, attention, vraiment fépp fu ñu ko foogee woon weesu na ko ci wàllu yàqu. Ba pare daal na nag Yàlla sunu borom du ñëw dinu ko lijjantil, parce que li war ci nun pour nu mën koo lijjanti def na ko ci nun ba pare, feeg junniy at buñ ci jógut mu seetaan. Kon léegi noo ci war a taxaw, naka lañ ci war a taxawe foofu, c'est ça le débat. Naka lañ ci war a taxawee la ñu war a waxtaane ci plateau yi, grand place yeeg naanukaayu attaaya yi. Moo tax man ma kontaan tey ci affaire ci waxtaan wi li. Maanaam sànq da nga joxe exemple Baye Fall yi. Jàpp naa ne gouvernement bi war naa am taxawaay boo xam ne Sénégal yëpp dañuy gis ne non, ñii nekkuñu fi pour c'est-à-dire yi nga xam ne bu njëkk moo xewoon. Man ma dem te man ma considérer que yëfu xale la, rajale rangale ay oto Rangale ay ça yëfu Vraiment du yëfu ko am maturité.
Folklore bi.
Mais loolu, est-ce que am na rupture boobu amagul de?
Mais moo bu fekkee am amagut, dafa war a am. Bu dee tegu nañ ci yoon bi, dañ koy war a waaxu ba sénégalais yépp gis loolu. Léegi bu sénégalais yépp gisee loolu nag, nga mën a wëlbatiku ne yéen it ay ca. Bu ñëpp d'accord nag ci ne loolu la ñu war a laxasaayu comme Baye Fall yi, nga am modèle nag buy mën a tax nga fa nga bëgg a yegg nga yegg fa, parce que bu dee ñëpp dañoo laxasaayu te amoo modèle it, dañuy sonn ñëpp ba loof te du ñu dem. Modèle bi mooy lan? Mooy xaalis bii nuy jariñoo, nu seetaat ko. Xaalis bii nu yor du suñu xaalis. Mësumaa gis ci àddina bi, parce que amut nation bu am développement te wékkuwuloo ci sa xaalisu bopp boo xam ne yaa koy defal sa bopp. Ça, c'est un des premiers problèmes. Jàpp naa ne xam nañ ko. Jàpp naa ne waaw, dafa c'est pas simple, mais jàpp naa ne xam nañ. En tout cas, bor bi ñuy wax, endettement bu dul jeex du xaaj. Jàpp ne endettement, modèle biy dox dafa war a toxu. Modèle bi du lu ci génne. Te pour man xam ñoom xam nañ ko. Mais comme ni ngay doon waxe sànq, dafa am fo boo fa tolloo day am. Senghor daan na ko wax quoi, ma kuy yoot du sëqët. Mais modèle boobu dafa war a changer complètement. Boo amee sa xaalisu bopp, Gambie am na xaalisu boppam, Ghana am na xaalisu boppam, Mauritanie am na xaalisu boppam. Boo amee sa xaalisu bopp, su parlement bi wotee budget, ñu ne c'est 5 000 wala 7 000 wala 10 000 milliards, ba sa banque centrale da koy positionné.
Mais monsieur le ministre, loolu est-ce que xawul contradictoire un tout petit peu? Tout à l'heure, vous parliez de l'Afrique de l'Ouest, de l'Afrique, parce que bu ñuy dem ci G7 wala ci table les grandes puissances, peut-être Afrique moo mun a dem. Là, vous dites Sénégal moo neem.
Xam nga, danga ma laaj ci Sénégal, ma ne la bala may wax ci Sénégal, wax la cadre bi, daal di tudd Afrique.
Mais
Dafay wane ne man loolu laa gëm.
Panafricaniste.
Mais problème bi mooy mënoo daal di wër Afrique fu ne ku ne nga dem damm loxoom ne ko nii la war a demee. En tout cas, man jàpp naa ne Sénégal, c'est vrai, man naa, parce que attention, Sénégal am na or, am na pétrole, am na zircon, am na gaz, am na leneen ak leneen ak leneen. Amul ay montagne, amul ay xunti, te am na ñetti dex. Donc am na 700 kilomètres ci Atlantique côte. Kon am na lu ko war a mën a yóbbu. Mais àddina ma dafa bindoo noo xam ne danoo war a ànd. Donc loolu li ma wax nii dàqul, waroowut ak li nga ma wax te ma d'accord ci complémentarité la. Pour man, président Diomaye Faye nii muy taxawee ci Sénégal, noonu la war a aussi yor jël bâton de pèlerin fu ne mu dem fa wax ak ñi mu war a waxal pour que ñu jéem a seet lu ñuy ànd. Xëy na waxtaan wi balaa jeex dinaa ci dikkaat ci li may tuddee tey la troisième révolution ci àddina bi. Révolution agricole moo jëkk a am, doomu aadama yi di bay di dunde, parce que loolu du jiituwut de. Nit doomu aadama yàgg na lool ci àddina soog a xam agriculture.
D'accord.
Attends, bañ jógee ci agriculture, deuxième révolution mooy révolution industrielle. Troisième bi mooy révolution digitale ak intelligence artificielle. Bëgg naa cee wax bala ma fay jógee.
D'accord, ñu bàyyi la ak Moussa, dinañ ci ñëw surtout avec les retombées du pétrole et du gaz.
Monsieur le ministre, man dama xaw a réer tuuti parce que au fond mën nañu wax ni yéen responsable ngeen aussi ci système bi, parce que évidemment nekkoon nga ci opposition boobu, nekk gauche, ngeen di xeex un système bu fi nekkoon, mais itam après ñëw ngeen au pouvoir, ñëw ngeen au pouvoir te pouvoir bi avec Maître Abdoulaye Wade, ñu nañu vraiment la soppi. Après soppi, gis nañu la patrie avant le parti. Mais est-ce que véritablement rupture am na par rapport ak contexte bi nga xam ni moom nga wax léegi, mooy la bonne gouvernance? Parce que la bonne gouvernance ak gestion des deniers publics, yooyu ñaar dafa mel ni système yi fi jaar yëpp dañu ci échoué.
Ndax mooy alalu réew mi nga xam ni téye ñu nañ ko ko war a téye. Am na yoo xam teg naa ko sama concoog yu demee noonu, ku ma ndey, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, yooyu yëpp indi ñu ay jafe-jafe, indi réew mi fa mu toll, fa mu yegg tey.
C'est ça, mais moo looloo indi réew mi fii di.
Waaw, loolu est-ce que mën nañu wax ni tous les systèmes ñi fi jot a jaar responsable nañu ci?
Voilà. Non, Non, attention, attention, c'est-à-dire 60 at, ay doomu aadama dañuy juddu di màgg di faatu fii ci Sénégal. 60 at, mënoo ne ku dund ci 60 at yooyu rek système nga. Non, système du ay affaire, non, système du Moussa Ndiaye wala kële, non, doxin la, doxin la, toogin la, waxin la. Man nekkoon naa ministre, laaj ma lu ma def nga xam est-ce que waa ji li muy wax ba mu nekkee ministre, est-ce que xeex na système wala xeexut système? Xam nga, nekk naa ministre du commerce ñaari yoon. Problème mu commerce, c'est quoi? C'est le problème de la protection. C'est le problème de ce qu'on appelle le libre commerce, et cetera, et cetera. Borom doole yi, dama lay jox exemple lu wëttéen borom doole Amérique. Ba ma nekkee ministre, xam ban année la woon, at moomu 20 000 nit la ñu yoroon, ñoom la ñu amoon ci ñuy yëngu ci wëttéen, ñu di leen jox 4 milliards yi dollars, sa 2000 milliards CFA subvention, may leen ko ci li ñuy bay wëttéen. Ñun booba am nañu fii 10 millions yi africain yuy bay wëttéen ci suñu réew yi la.
Ñu bàyyi leen fi.
At mooma am nañu ñun 450 millions de dollars de perte, maanaam xëy na 500 000 milliards perte. Pourquoi? Parce que subvention yi kële, bu fekkee man damaa bay am 10 bërigoy wëttéen ci Amérique, mën naa koo jaayee kilo 10 dërëm. Man mii ma bay fii am 10 bërigo, su ma jaayee wut 200 damay perte. Lu ci xew? Ña doon bay wëttéen bàyyi bay wëttéen, daw ñëw ci taax yi, lu ñu dundee amut ci taax yi, ñu jóge jël gaal yi dee ci géej gi.
Waaw, loolu responsabilité wu ñaan la.
Donc mais c'est les responsables, il y a deux responsables. Responsable fondamental principal mooy ni modèle bi àddina bi di doxe au plan économique, ñu naa ko capitalisme néolibéral. Beneen responsable mooy ñun suñu réew yi, faacaaj gu ñu faacaaj ba mënuñoo mën a ànd boole suñu bopp xeex.
D'accord.
Voilà.
Alors
Dégg nga wax.
Maintenant je suis satisfait parce que loolu laa bëggoon vraiment.
Oulimata, dafa amoon peut-être question boobu.
Alors, Alors donc ba dellusee ci système bi, parce que bu du ko bàyyee rek dañuy màbb.
D'accord.
Alors bu nu bëggee régler donc problème bi, mooy li ñu doon wax la bonne gouvernance, mu ñëw mësta ñëw. Man bañ ma jëkkee tëj kaso 1973, déedéet, moo doon troisième fois. Booba ab journal lañ doon defar xale xare bi, parce que journal amu fi. Lan lañ doon wax ci journal clandestin boobu? Tel ministère sàcc nañ fa nangam, tel ministère yàq nañ fa nangam, te 1973 Ba tey.
Ngeen ko doon dénoncé, oui.
Kon c'est la première fois ma gis ñu téye ñoo xam ne nee nañ ah ñii day luubal nañu. Kooku nag tribunal moo koy wax, mais nee nañ ñii luubal nañu, am na ay firnde yu tax ñu mën leen a téye, teg leen benn place, ne leen parce que da ngeen a luubal. Mësu fee am.
Alors reddition des comptes boobu.
Maa ngi doon wax Soxna Ibité, ma fal ma yeggale bàyyi la.
Oui.
Maa ngi doon wax ne ma Macky Sall ba mu taxawalee nu mu tuddati cour bi.
CREI.
CREI.
Déedéet, pas CREI.
Wala
OFNAC, OFNAC.
OFNAC, oui.
Mais ma ne waaw, mais yéen 12 at ngeen taxawal, parce que Abdoulaye Wade di taxawaloon na. Mais mësoo jàpp kenn, te ne pourtant damay corruption moo tax ma taxawal ko, di jël xaalisu Sénégal ñu di leen fay, di leen kii, et cetera, et cetera. 12 at jàppoo kenn, kon mooy corruption amu fi. Te ñun ñëpp d'accord nañ ne corruption am na ci réew mi.
Ah, c'est paradoxal.
Kon nag léegi buñ demee ba yegg ci ñu ne ah ñi ngi woote kat vraiment seet affaire bi nu mu demee. Mais dañoo war a sant Yàlla ci loolu, avancé la.
Mais li jaaxal nit ñi, monsieur le ministre,
léegi nag am na ñu ne waaw, déedéet, loolu seetuñu ko. Dañuy régler ay compte. Bon, xam nga foofu it mën nañ koo atte ci loo xam ne amut wax bu bare. C'est-à-dire bu fekkee ne ku ñu laal laata tribunal atte ko, yow nga atte ko ne non non, kii deful dara, da ngeen koy xeex politiquement.
Kële ne non non, def na dara.
Mooy li xew fi mu toll.
Moom it atte ko. Mais kon kay bu kii atte, kee atte, nañu bàyyi ki nga xam ne moom la yoon may bu atte, kooku atte. Su attee génne ne waaw, kii kat moom liñ ko doon teg, liñ ko doon jiiñ mooma, dina joxe ay firnde yuy wane ne mooma. Parce que Sénégal kenn moomatul kenn, kenn ragalatul kenn. Bu ñu xoolee ne away mooma, alhamdulilah, ñu tàcc ne nañ seet keneen. Bu dee du moom, dinañ xam ne du moom. Bu boobaa li nga wax soxna si, dinañ ko wax, dinañ ne ah non, règlement de compte la. Mais man d'accorduma pour grand place yi di ko atte ak naanukaayu atte yi.
Alors li jaaxal nit ñi mooy chaque jour justice dafay rendre li nga xamante ne moom mooy ay verdict, mais s'il s'agit de dossier boo xamante ne dafa laal un homme politique rek, ñu commencé.
Oui.
Coow li bëri.
Déjà ñi nekk jamono ji ci pouvoir bi, ñu nekkee ci opposition bi, dañu doon ŋàññ doxalinu justice. Cette fois-ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk APR, d'ailleurs on annonce que très bientôt dinañu taxawal li ñu naan la haute cour de justice. Te loolu bu ñu ko waxee rek, xel yëpp dafay dem ci ñi fi yoroon yenn ndombol tànk yi, que yëf yi politique daf ci sax, daf ci saf sàpp.
Waaw, léegi kon léegi noo koy attee? Man jàpp naa ne li ñu ko war a attee nekkul ne ah ginnaaw bu nu laalee ñu ne politique da cee taq, kon nanu bàyyi mu jàll. Kooku boo ko dee àddina tukki. Li nga war a def mooy sakk say nopp, def li nga war a def, après nga bàyyi nit ñi xool est-ce que lii jaadu na wala jaaduwut. Su jaadoo dinañu ne jaadu na, di nga am nag ñu ne jaaduwut. Parce que Yàlla suñu borom ci boppam, ba mu bindee maam Adama, daa may Iblis mu jóg taxaw ne ah d'accorduma am déet. Kon nag fii suñu tribunal décidé, dinañu xam ndax lii mu décidé moo am wala amut. Su dee am na, askan wi dinañ ci ànd, bokk ci, jàpp ci. Su dee àndut, amut, dinañ ko duñ ci ànd.
D'accord. Soxna Oulimata, bu fekkee dafa am question balaa ñuy terminer.
Monsieur le ministre, man sànq ci sa biir wax dama dégg nga ne démocratie Sénégal dafa des lu bëri. Bëgg naa nga ñëwaat ci, parce que ak li nga wax ànd ak parti au pouvoir ne démocratie Sénégal dafa des lu bëri, donc li des lan la ak lan lañ war rectifier?
Merci, jërëjëf. Alors d'abord, démocratie doomu aadama moo ko inventé. Démocratie bi dox fii ci Sénégal, français yi ñoo ko inventé. Bokkul ak démocratie bi anglais yi inventé muy dox Ghana ak ñu mel noonu. Bokkut ak démocratie bi Japon inventé muy dox Japon ak feneen ak feneen. Am na nag li ñuy wax ci tubaab xëy na invariant, maanaam yoo xam ne foo ci dem dafay am, maanaam ab jëmmi jamono ñu laaj askan wi ñan ngeen àndal pour ñu mën leen a dénk ab diir. Kooku moom foo xam ne aw na fa yoon, tege na fa, man nga ne démocratie am na fa. Man nga am aussi beneen système démocratique bi gudd, dama ciy bañ a dugg. Mais soxna si, jàpp naa ne démocratie dëgg dafa war a nekk direct. Direct maanaam boo demee à la base, xam nga nee nañu dañuy fal ay maire, mais maire yi, na ma Yàlla baal, maa ngi leen di jéggalu ñu ci bari, waaye am na ci ñooñ ay chef de canton la ñu teg seen bopp. Waaw, fu suuf romb ñu jaay ko, jàpp seen njàmbur. Xam nga kooku ba ma nekkee assemblée damaa wax lu mel noonu, député yi nga xam ne ay maire lañu dal ci sama kaw. Waaye Yàlla mi dara tawul, ñu teg ci 3 fan Macky Sall def discours. Booba ndem si Yàlla si sëñ Moussa Sourang, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo doon président comité bi doon toppatoo mbiri suuf. Daal di proposer ne dañuy commission bi ngi proposer président pour ñu déléguer gestion suuf si maire yi. Macky Sall ne du ma ko def ba illaa yow mi diini, parce que bu ma ko defee dañuy jaay suuf si. Nee na du 2 weer dafa naa la waxoon sax de, du ko mat ñu gaay jaay suuf si, waaye yokk ci ne bitim réew lañ koy jaay. Président de la République du Sénégal moo waxee noonu. Attention, mais ça c'est très sérieux. Donc démocratie bi may wax man mooy waruñoo mën a may benn maire muy jaay benn suuf. Dañuy war a fexe ba mu am à la base un système de représentation ba fa gën a jege.
Nga xam ne bu ñu nee waa Taïba Ndiaye, ñu ne ah ayca, le conseil de village de Taïba Ndiaye nañu jël décision ci affaire bi. Ensuite dañu war a am un système d'autocontrôle, parce que Sénégal, li ma seetlu mooy ki gën a mën a wax lu jub te baax ba ñu ne mooma nga jox ko, mooy yées kam doon tudd. Kon war nañu am ay système yoo xam ne bu nit bëggee soppiku, système bi téye ko. C'est le pouvoir qui doit bloquer le pouvoir. Donc foofu laa bëgg a waxee ne système démocratique dafa war a law ba yegg foofa. Mais sunu assemblée yi la, par exemple constitution dañ ko war a changer.
Constitution bi
Constitution bii dox Sénégal moo tax Macky Sall nekkoon monarque républicain, Abdoulaye Wade nekk monarque républicain, nekkoon naa ministre am, Abdou Diouf nekk monarque républicain, Senghor nekk monarque républicain. Parce que constitution bi amoon 1960 ba 1962,
moo fi ne ba léegi.
Senghor dafa nekk président de la République, Mamadou Dia nekk président du conseil de gouvernement. Daawu ñuy wax premier ministre. Président du conseil de gouvernement moo yoroon le pouvoir exécutif presque. Ok, bi ñu fexeelee Dia dégagé ko, Senghor jël pouvoir ya mu yoroon ak pouvoir yëpp Mamadou Dia yoroon, dajale ko ci loxoom, di buur di bumi. Loolee ba tey, attention, Diomaye mi évidemment bon di doxale bokkul ak ñoom nu ñuy doxale, mais constitution bi Diomaye monarque républicain la.
Gindeegu réforme yi nañuy wax. Waaw, mais faw ñu soppi ko.
Ay ku yaakaar ne am oh pouvoir yi muy lu Macky Sall manoon rek mën na ko.
D'accord.
Donc il faut ñu régler ces problèmes là, soxna si, pour mën a am démocratie buy noyyi.
Oui. D'accord. La dernière question, Moussa.
Voilà. Voilà la dernière question.
Oui.
Tey jii gis nañ ni dëkk bi ñu ci bëri ñi ngi tàmbalee un peu ci askan bi bokk di jéem a daal wax ni seen yaakaar mi ngi bëgg a yàkkee ko lu demee noonu. Gis nañu syndicat yi yàggul dara daje nañu fii ak gouvernement pour signer pacte de stabilité. Gis nañu administration également lu toll ci 3000 ci ay liggéeykat fi mu toll dañu leen a dàq. Ba ñu dañoo mujj sax nekk benn kuréel ngir jooytu ñu mën leen a dellu. Am na sax ñu wax ne nañ leen wutal psychologue parce que wax dëgg yàlla. Alors mu mel ni ñii itam bu ñu bëggee tabax, est-ce que jàpp nga ni nii ñu ko tàmbalee nii, dàq nga xam ñi ngi dàq ci fonction publique, ñi ngi dàq ay doomu aadama, syndicat yaa ngi yëngatu, est-ce que itam subvention yi nga xam ne dañ ne dañ ko tegg woon di ko dindi, est-ce que nii ñu ko bëgg tëralee nii ak di jàpp ñii di tëj di leen yóbbu dana régler problème bi?
Oui, non mais on est dans une crise. On est dans une crise juste. Xam nga yaa ngi wax boobaak léegi, yow mii yaa ngi wax système, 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 système. Xam nga boobaak léegi yaa ngi koy wax.
Waaw.
Bu nu bëggee jóge ci li doon xew dugg ci leneen lu bees, mais yaa xayti foog mu am problème, am déet. Waaye nun nag li nu bëgg itam daa jafe de. Waaw, danoo bëgg lépp baax, waaye nag du am jaar-jaar, maanaam nux-nux ak wër-wër. Nu ngeen ko waxee wolof yi, danoo bëgg dëgg ci nux-nux rek te du nu jaar ci war-war mukk. Kooku c'est un problème. Moi je crois que bon, et puis Amath Dansokho daan wax politique amul certitude, ay hypothèse rek ngay am. Maanaam ma jaare ko fii, su dee baax na xayrul ma puus, bu kiiwul ma jaare ko fee. Forcément donc dina am ci ñiy gouverner actuellement léeg-léeg initiative boo xam ne day baax ak initiative boo xam ne du baax, nga changer. Discours bi ma dégg premier ministre def ko Grand Théâtre ak syndicat yi, wax na dëgg. Mais attends, xam nga nun ñëpp da enfin ñi xam ñëpp d'accord nañ ci ne saa yoo déggee ñu ne am ay syndicats yi signé nañu accord, mais gouvernement bi koy signé xam na ne lii mu signé mënu ko. Syndicat yi koy d'accord xam nañ ne lii gars yi di signé buñ ca yeggee itam jafe-jafe day am. Mais moment boobu day fekk gouvernement bi sonn na, bëgg naa noyyi. Syndicat yi day fekk booba ñoom it sonn nañu, bëgg nañoo noyyi.
Alors bu ko defee ñuy
Lu jafe la.
Mais monsieur le ministre, syndicaliste yi bàyyi wuñ de, parce que
Alors
Waaw.
la F2S ñoom nee nañ le 13 bi ak le 14 dañu nar a nekk en mouvement.
Waaw, alors Donc léegi Ousmane Sonko, defe naa li mu wax mooy man bu ma sañoon waxtaan wi nu door, defe naa balay le 1er mai lañ ko war a mën a pare pour yegg ci benn pacte social. Bon, jàpp naa ne war naa mën a ne su fekkee ne organisation syndicale yi gis nañu ne ñii am nañu sincérité, maanaam li ñuy wax dëgg la ci ñoom, te sacrifice yi ñuy laaj ñoom jiitu nañu ci. Sénégalais moo mel noonu.
Mais est-ce que jiitu nañ ñu ci, monsieur le ministre?
Su d'accordee ne yow mii ma jiitu, li ngay laaj yaa ci, yow mii nga xam yaa ne ci sama kanam, li ngay laaj jiitu nga ci, mais day
Mais am na ñu jàpp ba léegi ñu ngi nguuru, ah, parce que avion baa ngi fii et puis itam ñi ngi teg seen i nit ak yeneen ak yeneen.
Alors yooyu aussi ay waxtaan la laaj.
D'accord.
C'est ay wax, xam nga lu tax? C'est-à-dire bon, waxtaanu grand place daa yomb. Jaayal avion bi, lu mu lay dikkal, lan la lay dikkal? Jaayal avion bi, jaay ko sax 100 milliards, xam nga doo ko jaayee, waaye dañ nañ ne jaay na Sénégal, jaay na benn avion présidentiel 100 milliards, très bien. Après lan la lay dikkal?
Non, dafa am ay acquis yoo xam ne waruñu ci sax dellu si waat.
Président bi di autostop. Bu ko defee ñu naa ma ngay autostop, kon baax na.
Ou bien ñu koy yóbbaale yeneen
Non, franchement.
Dellu comme jamono Thomas Sankara wala.
homologues chefs d'État. Alors monsieur le ministre, Cheikh Abdou Lahad daf la bëgg a poser benn question. Suñu paree peut-être sëñ am yow tamit sa mbokku jóobeen bi, sëñ Abdou Lahad.
Moom xam naa da koy faral. Donc monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu li nga jot a génne ci xam-xam, macha Allah. Question bi ma la bëggoon a poser mooy dama dégg ci say wax nga ne yow rupture bi. Yàgg nga ne rupture bi yàgg nga di xeex pour rupture systémique ci réew mi. Donc loolu daf lay xaw a lié ak gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo ngi fi, nga xam ne ñoom tam li ñuy wax mooy dañoo bëgg a indi rupture systémique ci réew mi. Question bi mooy fan nga jàpp ne fa la rupture boobu war a commencer fondamentalement? Ndax ci agriculture la war a commencer, éducation la war a commencer, wala ci wàllu digital ni nga ko doon wax léegi ci la war a commencer? Fan lañ ko war a commencer ba nga xam ne buñ jugee dootuñ am échec ba noppi duñ taxaw te dinañ mën a atteindre suñu objectif?
Jërëjëf ci laaj bi. Agriculture ab car la ci garab gi, école ci car la ci garab, wér-gu-yaram ci car la ci garab gi, numérisation digitale ci car la ci, ak yeneen ak yeneen. Non, rupture ci reen bi lay tàmbalee.
Date bi mooy fan kon?
Rupture ci reen bi, dama leen di wax toujours naan leen nañu bàyyi, enfin bàyyi waxin la, parce que kenn du ko mën a bàyyi wax ci car yeeg car caraat yeeg xob yi, waaye wax ci reen bi moo ëpp solo. Garab gii ci penc mi di garabuk naqar, garabuk sous développement, garabuk exploitation, garabuk loraange, buddi dong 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 moo koy lijjanti, mooy rupture systémique. Alors boo nee mbay, effectivement rupture ba mooy fexe ba gerte dootul doon maanaam yaxub ciiriir, colonne vertébrale agriculture waratu koo mën a nekk. Rapidement bu boobaa da ngay Sénégal day dundal boppam. Am na ay dinaa mën nañ cee dikk su ko laajee. Soo nee dama koy boole sax, xam nga intelligence artificielle ñuy wax nii. Man bërki démb dañu def benn forum international ci Douta Seck. Journaliste di ma laaj, may wax ci troisième révolution industrielle. Waa Sénégal war nañoo mën a xam ne man mii doon baykat Kër Yaaba Jóob war naa man tëdd sama kër am ay machines yu may bayal. Waaw, di roose, di seet garab yi, di ko sàmm bu amee gunóor, dégg nga maam, bu góob wala witt wala déqi jotee mu liggéey ko, def ko ci saaku sarse ko. Am na machine yu ko man. Waa Sénégal war nañoo xam ne am na ci àddina bi ay port yoo am bu bateau gaaree du ay doomi aadama ñoo yanu ay saaku, ay machine a koy yanu di ko régler. Loolooy intelligence artificielle ak leneen leneen leneen. C'est école bii ñu naan nu mu tuddati, abri provisoire. Maa ngi dégg Amadou Ba, maa ngi koy nuyu, député, naan am na 7000 abri provisoire. Mais intelligence artificielle mën naa tax ba léegi Sénégal penc moo dem garab ga fa ne nekk espace salle de classe, parce que salle de classe c'est quoi? Espace la rek bu nit ñi di daje di jàng. War ngaa man feek 3 at 4 at gën gaa bare.
Sénégalais yépp nga am alphabétisation universelle, kenn ku ne làkk wa mu nàmp, mu mën caa bind, mën caa calcul, mën caa man ma et cetera et cetera. Mën naa ne intelligence artificielle la. Donc ma yeggale. Donc rupture bi, base bi, reen ba, mais reen bi, ana reen ba?
Reen bi boo ko doon wutal tur pour ñun ñu xam lan la, nga xam ne moom ngay buddi, lan la, lan mooy
reen? Mooy bopp yi.
Mooy bopp.
Reen bi mooy bopp yi. Xam nga garab boo nee reen, ca suuf la gaa yi di seet. Nit doomu aadama boo nee reen, ca bopp ba ngay seet.
Cerveau ba.
Li nekk ci suñu bopp yi, bu ñu fexee ba lijjanti ko, li ci des day yomb lool lool. Da nga may ni teg autoroute boo xam ne mën ngaa daw lu la neex. Waaye li fekk li nekk ci suñu bopp yi soppi wuñu ko, du dem. Xoolal, damay tàccu gaa yi, ah Ousmane, Ousmane, ah Diomaye, Diomaye, waaw, gaa yi jël ma toog xaar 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 xaar, parce que ba may tàccu kat Sénégal taxut, maa tax sama jëmmi bopp. Xaar, gisuma dara. Ah non non non, commencé kële jóg, ah non non, kële jóg, ah non non. Te en général ñiy wax la ñuy déglu, ñi waxut kenn dégluwu leen. Te xëy na ñi waxut kat mooy 90, 99,99% ñoo waxut.
Absolument.
0,1% ñooy wax, mais ñoom la ñuy dégg, ñu defe ne alors donc daal Dafa
Merci. Merci beaucoup. Ci intelligence artificielle bi, on aura d'autres plateaux comme ça.
Ay conséquences quoi.
Voilà. Waaw, c'est-à-dire qu'il faut encadrer. Merci beaucoup. Sëñ am nga ne yow amoo question.
Ah non, man moom.
Alors monsieur le ministre, vu votre expérience, naka la le duo là Diomaye Sonko mun a profiter ci sa expérience? Parce que maa ngi koy wax, vous faites partie des icônes de l'espace politique, du ma ne sénégalais rek, mais africain, parce que da nga dund lu bëri, da nga fekkee lu bëri.
Ah oui, ça vraiment, enfin loolu ci man ci Yàlla suñ borom la, ndax moo may ma gudd fan, moo ma may aussi wér, moo ma may ma man di dem ak a dikk. C'est vrai que am na quand même lu ma jot a xama, c'est man du may faral di wax ci sama bopp, xam nga yooyu, parce que d'abord jànguñu ko, yarewuñu nu ko. Mais dafa mel ni nag léegi looloo xew ci àddina bi, daa koo gis muy fëgg dënn rek, moom la nit ñi di gën a dégg. Waaye nag am na lu bare nag lu ma xam, am na lu bare lu ma fekke, am ma nettaliwu ma ko. Kon xam naa problème yu bare ci Afrique, xam naa nu mu demee, parce que depuis ay Thomas Sankara, ñoom Burkina Faso, fu ci ne daal am na lu ma ci jot a xam. Donc Sénégal laa dëkk. Bon, xam naa leen ñoom Ousmane Diomaye et xam nañu, xam ak ñi ci des xamante nañu. Donc da nga ne waaw, mais loolu ñoom ñoo koy seet. Bon, mais saa su ne
évidemment sollicité nañ la?
Hein?
Sollicité nañ la ci liggéey bi?
Waaw, ça bëgguma dugg ci ay détails yu mel noonu, parce que Sénégal dafa garaaw. Soo ci duggee ñu ne waa ji day nangam nangam, c'est-à-dire man damaa weesu foofu. Naka jekk man, naka jekk ñoom ñëpp xam nañ ko. Gars yi mas nañ dem ne Macky Sall waa ji sonal nanu sonal boo xam ne vraiment nañ seet ay dossier, mu ne waaye circuler dafa toppatoo ay dossier.
Gëj nga dégganteeg Maître Wade?
Parce que c'est-à-dire alalu àddina baax na nag ko gaa yi wut, mais da ci am façon bopp damay jàpp ne kii xale 12 at la am. Amut solo ci jëmmi aadama, ci doomi aadama. Donc man maa ngi xalaat, maa ngi bind, maa ngi def li ma jàpp ne war naa koo mën a def ay la yéwén. Donc li ci des moom ci kanam la.
Merci, merci beaucoup.
Voilà, j'avais une petite question là.
Waxtu wi jeex na. Gëj nga dégganteeg Maître Abdoulaye Wade?
Ah.
Gëj nga dégganteeg Maître Abdoulaye Wade, sa xarit bi?
Ndeysaan, ndeysaan. Semaine bi passée sama xarit Maysa Touré nekk Paris, mi ngi ma naan dafa demoon Versailles seeti président. Président naan ko: "Waaw, ana Decroix, xanaa du ma seet si?" Ma ne ko: "Incha Allah dinaa ko seet si su ci Yàlla àndee." Góor gu baax.
Merci beaucoup.
Gu bëgg Afrique.
Dama ne, c'est-à-dire nit ki da ngay seede daal. C'était pas, c'est pas président Wade libéral la woon, man may socialiste. Donc bokkuñu woon ay kii, mais mën naa seede ne ci 1990 la ñu commencé jaxasoo ba suñu jolli Yàlla tey, mësunoo toog muy wax lu wuute ak luy jëme Sénégal ak ci biir Afrique kanam.
Merci beaucoup, monsieur le ministre. Sa kàddu gu mujj lan lay nekk?
Waaw, d'abord gërëm leen, sant leen.
Jërëjëf.
Soxna si sëñ Am ak ñi ko seq, sëñ Abdou Lahad, ñun ñëpp di sant aussi, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan. Te di ñaan façon waxtaan wi vraiment di yaatu ci réew mi. Man defe naa bu yaatoo ci réew mi dina amal njariñ réew mi. Waaye xeen bañante ci plateau yi di lu ne nga yàq ko sa moroom. Parce que attends, xam nga ci na foofu laa déparé woon, fa laay tëjee. Bis bu ne yaa ngi ñaan Yàlla, gëm nga ne bu la Yàlla jéggalut àdduna tukki, gëm nga ko. Wax mais yow doo mën a bàyyi sa moroom lu toll ni tarfatal ay ni. Yaa ngi topp waa ji pour mu torox, yaa ngi topp waa ji pour nangam, yaa ngi topp et cetera et li may wax ni bokkut ak yi xew fii ci, parce que yooyu, encore une fois, pour man vraiment tubaab da koy wax: si chacun s'occupe de ce dont il doit s'occuper, les vaches seront bien gardées. Maanaam am na ñoo xam ne ñi ngi fi, ñi luubal wala ñu jàpp ne luubal nañu, ñu dem seet ñiy atte atte. Yéen journalistes yi ngeen rendre compte. Mais agenda 2050 ñi ko gëm, mais ñu jublu ci liggéey ko. Et te ci biir loolu ñu dajale l'essentiel des Sénégalais. Nee naa leen bërki démb, Sénégal 18 millions d'habitants la, 1% ñaata la? 180 000 personnes. Est-ce que ñi luubal réew mi saax-saaxee ko mat nañ 180 000? Mësta ne matu ko. Est-ce que mat na 18 000 personnes? 0,1 matu ko. Kon kay mën na noo dajale 99% des Sénégalais. Saa waay ñu songu affaire bi, lijjanti ko. Sànq ñu jeexal ci Baye Fall yi, parce que fa lañ tàmbalee woon. Xam nga taxawaay boobu, non, Sénégalais yi bu ñu ñoom Ousmane, ñoom Diomaye, bu ñu demoon ba fexe ba lii may wax, maanaam gars yi jastandikuwaat, defar ko waat et cetera, taxawe nii suñu mbokk Baye Fall yi taxawe, bala ngaa wàññi 5 at Sénégal raw Amérique. Maa la wax lii.
Merci beaucoup, jërëjëf. Je rappelle que tey ñi ngi doon dalal Mamadou Diop Decroix, mu nekkoon ancien syndicaliste, ancien député, ancien ministre, nekk secrétaire général bu And Jëf PADS. Sëñ Am, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Adja, jërëjëf sëñ Moussa Niang. Vraiment waxtaan wi am na solo. Journaliste yi moom, macha Allah, tey moom gis naa da ngeen a sot soto sama waa ji, waaye nag moo tax ba bàyyi question yi. En tout cas ñu ngi koy gërëm. Man dama jàppoon ne xam naa ko parce que jaxasoo nañ, mais xam-xam la waxtaanee. Te ku waxal rek Yàlla rek tax di nga xam ni waxuma sax boo jëlee xam-xam bi fekkee. Gis nga Adja, nit li mu fekkee moom rek moo la ci mën a wax loo xamul, te moom dafa fekkee depuis le début, il est là, te toujours benn dimension bii la am. Te loolu li mu wax mooy am solo. Yaakaar naa loolu mooy créativité wu Touba TV, mooy que ne penc la moo xam ne ni waruñoo wax di wax nga ne ko li nga wax sax da ngaa nangam. Loolu rek foofu la agressif commencé. Léegi nag li am solo mooy fexe ba bu ñu la indee ci penc mi nga wax xam-xam, wax sa aqulaay temps la, wax li nga dund, wax li nga jàng, wax itam solution. Chaque jour dama koy waxtaan ba waa ji wër ci àll bi, bukki day wër ci àll bi di wax naan am na nag wu dee. Waa ji topp ko, bukki topp ko suba ba ngoon, waa ji rek di yéene rek am na nag wu dee. Bukki daa ñëw waa ji ne ko: mais yow sa daaj bi dafa waram daanu, am na nag wu dee, da nga naan bërëb sàngam la dee, mais am na nag wu dee du daaj. Maanaam moom li mu toppee waa ji yëpp intérêt la que ni na waa ji wax fan la nag bi dee, moom mën a dem. Dégg nga wax ji? Kon li am solo mooy bu ñuy waxtaanee benn problème, solution bi la ñu war a waxtaanee mooy lii kat bu ñu nekkee ci guddi gi léegi lan moo ñu ciy génne. Ñu ngi lay gërëm, am nañ ci yow mbégte.
Da nga koy jox exemple sëñ Abdou borom dër bi.
Waaw.
Sëñ Abdou borom dër bi C'est le cinquième fils de Serigne Touba. Amoon na autosuffisance alimentaire, maanaam la souveraineté alimentaire. Bien.